Du ma ko tuddee ñàkk état d'âme. Li ma koy tuddee mooy nit ku wóoluwul boppam.
Merci.
Gis nga, nit balaa wóolu kenn day wóolu boppam.
Dëgg la.
Comme wóoluwuñu seen bopp.
Dëgg la.
Te itam amuñu fit.
Waaw.
Wóoluwuñu seen bopp.
Te amuñu fit.
Maanaam
amuñu ko.
Ba lu jiitu loolu, ci lu gàtt, réere wuñ mbir nii. Le 24 mars 2024, Sénégal yi ñoom ñoo tànn seen président.
Dëgg la.
Waaye président bi ñu tànn, mën nañ ko ràññee bi ñu tànn. Président bi ñu tànn mooy ki yoroon bale bi. Kooku mooy président bi Sénégalais yi tànn, kooku mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dëgg la.
Moom la Sénégalais yi tànn. Ci ñoom ñaar, kan la ci Sénégalais yi tànn? Mooy ki yoroon bale bi. Ki yoroon bale bi mooy ki bëggoon, ki bëgg a bale. Te ci kaw bale daf koy sës ci programme. Kon nag amuñu beneen président bu dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu, Abdoul Aziz, Aïssatou Diop Fall, Massamba ak Mademba, Jean Paul mënuñ ci dara, parce que Sénégalais yi ñoo tànn seen président ci lim boo xam ne nii ca ndorteelu tànn ba di premier tour ci la ñu tabb ki nga xam ne nii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag, lu ko wutaleeg ñépp mooy moom réewum Sénégal ñoo wote def ko président de la République. Ki réewum Sénégal wote def ko président de la République, mu fekk fi constitution boo xam ne nii moo dëppook nañu ko tànne, danañ ci dellu si. Kooku su bëggee jël réew mi am keneen kum koy yàqal, daf ñuy war. Danañ ci dellu si ci biir waxtaan bi. Comme ñoom du caagi nag dañu ñàkk état d'âme, dañu wóoluwul seen bopp te amuñu fit.
Wóolu seen bopp, amuñu fit.
Ñàkk wóolu seen bopp ak ñàkk fit, lenn rek moo leen ko yóbbee, mooy seen àlliwo dafa soriwul. Te ñu bëgg ko ak ñu bañ koo ci yem, réew xam-xam moo ko yor ba àddina tukki, parce que sunu borom moo fal xam-xam. Gis nga, sunu borom dafa xam ni su wàccewul woon ay téere rek, lu mel ni Injiil, Toora, Furxaan, mu bo jël ñett yëpp boole ko muy alxuraan, su ko wàccewul woon, ñun ñi nga xam ne ni ay doomu aadama lañu te moonu sàkk, sunu bari affaire ak sunu sob moonu yóbbe ñuy bind téere. Kon buñ fi fekkul woon téereem, dañ naan ñun ñoo raw Yàlla, parce que moom kenn gisul téereem. Looloo tax mu jiitu ñu ci bind téere. Waaw, noonu la ñu jiitoo ci noonu la ñu borom bi jiitoo ci bind téere. Maanaam amuñu du mbiru état d'âme, mooy koo xam ne nii la muy def amu ci lu muy seet, na mu gën a méttee la koy defee, parce que daf la mere, te lam leen di mere, lam lay mere tegu ko fenn, parce que yéen a ko bokk. Li ko waral mooy fitam. Léeg-léeg mu fëgg dënnam, waaye fit newul ci moom. Te loolu li ko indi ak léeg-léeg aussi mu fëgg dënnam te wóolu boppam nekkul ci moom. Te loolu li ko indi mooy xam-xam bu néew. Danañ ci dellu si. Xam-xam moo yor réew. Suñu ñëwee ci wàllu justice, nga tudd ki nga tudd di Abdou Nguer. Dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu fekk baax Allemagne, génne 1919 benn téere bu mag boo xam ne nii jàpp nañ ni nit du yëngu ci politique te liiru ko te jàngu ko, muy Max Weber. Max Weber nekkoon ku xam-xamam màcc ci taarix, historien, xam-xam mag màcc ci toogaayu askan di sociologie, ba noppi muy journaliste. Moom Max Weber boobu moo wax ni journaliste bi interroger spécialiste bi war na góorgóorlu ba spécialité bi mu koy interroger, maanaam li mu koy laaj te loolu di la xam-xamam màcc, moom war na ci def gëstu bu xóot bu mu mën a séq ak moom waxtaan. Max Weber ci téere bi mu rëy bi mu bind, nga xam ne nii doo dugg ci politique, Ngay ku ñu ràññee te jànguloo ko. Mi ngi ko duppee Le savant et le politique. Maanaam ki nga xam ne nii Yàlla ko may xam-xam, mu bokk ci ñi ñu gën a ràññee ci xam-xam, ba ñu tuddee ko savant, ak ki nga xam ne nii dafay yëngu ci politique, mu tuddee ko donc Le savant et le politique. Gis nga, ci téere boobu la Max Weber tudd Abdou Nguer. Xam nga lu yéeme la.
Yéeme, yéeme.
Ab allemand. Ab allemand. 1919. Mu génne téere bu ñu tuddee Le savant et le politique. Je mets au défi universitaire bu mën a doon ci réewum Sénégal, li ko wër ba àddina wërngal këpp, fan la Max Weber tudd Abdou Nguer te jaarul ci tur wi, ndax xamul Abdou Nguer.
Walaay, xamul ko, ndeysaan.
Fa mu ko tuddee.
Waaw, mooy fan?
Mooy fi mu waxee moom ci Le savant et le politique, moom Max Weber, allemand bi. Dafa wax ni am na ñoo xam ne ni danañ dugg l'école. Suñu duggee l'école, na seen réew tëgge seen l'école, danañ ko topp ba ñu am raaya yi gën a kawe ci réew ma. Mu ni ci pegg gi am na ñoo xam ne duñu jaar foofu, te teewul bu ñu dellusee ci pénc mi, ñi nga xam ne nii jaar dem nañu l'école ba àgg ci daara yi gën a mag, am raaya yi gën a mag, ñooñu suñu waxee ba pare, ki nga xam ne ni dafa nekk ci pegg gi te jaarul foofu, su waxee nga mën a méngale seen wax. Léeg-léeg sax nga topp ki demul l'école, beddi ki nga xam ne nii moom jàng na ba ci daara yi gën a kawe. Mu tudde ko dilettante. Abdou Nguer, soo liiree Le savant et le politique bu Max Weber, da nga naan Abdou Nguer dilettante la.
Dëgg la.
Dilettante moo indi xeetu xam-xam bi ñu tudde dilettantisme.
Macha Allah.
Max Weber wax ni dilettantisme mooy lan? Mooy ñi nga xam ni mën nañ leen a classé foofu, mën nañu wax ni ñoom foofu la ñu bokk, mooy ñi Yàlla baaxe xalaat te du lu ñu tibbee sax ci dara. Loolu moo dab Abdou Nguer ci dundam, jamono yi mu nekkee ndaw. Kooku nga xam ni moom la Max Weber tudd ci Le savant et le politique, pour ñi ko xamul, nga xam ne nii bu ñu gisee dara rek ni moo kii ab tailleur la. Mais tailleur, waaw Aïssatou, tailleur li mu yayoo mooy bu ñu dëgmalee Tabaski, mu dem ñëw ay yére client. Kon juste Sénégal ci lu mu tegul fenn, danañ ci dellusi léegi. Xañ na Abdou Nguer bi am métier tailleur, ñu xeebal ko métier bi, lam ca doon am muy ruus mu di ko terloo, ñu xañ ko ko. Te ñu dëgmal li nga xam ne ni mooy Tabaski, nga xam ni bokk na ci jamono yi nga xam ni ca lay jële li ëpp ci li muy am ci at mi. Abdou Nguer dañ ko tooñ ba toññar bi ko. Gis nga, Conseil constitutionnel, le 25 mars, le 25 avril 2025, ba ñu génnee seen décision bi, wax ni yéen waa PASTEF, yéen majorité PASTEF, seen loi interprétative bi ngeen indi ci ëttu attekaay bi, gis nañ ni dafa am ñu mu joxoñ teg pour teg leen ay daan, am ñu mu làq pour kenn du leen teg daan, muy boddukante ci biir xeet. Mu wax ni yéen mënu leen a sax bind benn article boo xam ne nii méngóog naag sunu charte réew. Naka la ñuy def ba rafetlu seen loi interprétative? Ñu delloo leen ko. Boobu tooñ moom la Pastef njëkk a tooñ réew mi, Conseil constitutionnel delloo leen ko. Abdou Nguer, naka lañ ko tooñee?
Waaw, naka?
Aïssatou.
Waaw, monsieur le ministre.
Man ak yow, bu ñu bëggee gis ay balance, li ñuy peese, suñ ci bëggee gis lu takku, bu ñu àndee léegi ci marché bi, ñetti tànk yoo dox gis balance, ndax dañuy natt li ñuy jaay. Mën nga dugg palais de justice ba génn fa te doo gis balance. Ñuy laaj, man ak yow ñuy laaj, waaw, lu tax kon balance nekk symbole justice?